Merci beaucoup, Omar. Alors Nguer, Pape Sané dem na dikkaat de.
Waaw, xam nga Pape Sané, Pape Sané bi muy wax keroog, ñu bari xam nañ ni am na lu mu toog loo xam ne lu dëgër la. Mais nag da cee rax ay fen.
Yan fen?
Mooy fëgg bi mu wax ba pare ne banque bi bu daanoo na ngeen xam ne ministre bi la. Maanaam moom façon de communication bi mu def dafa am ministre bi muy visé pour yàq deram. Xam nga man démb fii nee naa la li Pape Sané wax am na lu ci garaaw, luñ ci njort, am na loo xam ne bu dee amu ci garaawul. Mooy nga ameel nit, ministre bi def intervention ci banque bi. Ministre bi def contrainte wul banque bi pour mu doxee xaalis bi de, intervention la, genre ñaan lay doon. Mooy kii ñun ameel nañ ko xaalis te fan yi mën na cee jot ndax ñi ngi koy lijjanti léegi, pour l'instant décaisser ko xaalis boobu mu continuer liggéeyam balaa liggéey bee tardé. Loolu waxtaan la. Banque bu ko nangoo moom la neex, bu ko nangoo ba daanoo banque bi la neex, parce que banque kenn mënu koo forcer alalam bu ko nit yoreel mu téye ko nga ne ko far forcer jox ko ko. Loolu kenn banque, xanaa banque boo xam ne yow yaa ko moom, yow yaay borom banque bi. Léegi nag pour mu mën a utiliser moo yooyu xam ne day étonne, day jaxase bopp nit ñi, day wax fëgg ba pare wax banque buy daanu. Xam nga loolu lay wax ba pare tudd convention. Lii du convention bu ministre bi signé ak waa ji de. Xaalis bu ñu ameel waa ji war koo fay la. Xam nga su ne convention rek sa xel day dem ci wàllum liggéey ak wàllum marché ak yooyu. Mais xaalis la, comme ni ko Amar waxee sànq, parce que Abdoulaye Sylla nee nañ ameel nañ ko plus de 50 millions milliards. Léegi nag xaalis boobu ñu ko amee lànk bañ koo fay, que ministre bi di wala boog xaalis amagul, mën naa leen a jox bénéfice du doute ne xaalis moo amagul pour ñu fay ko. Mais pour ñi ngi ci ay lijjanti pour mën koo fay. Le temps que nag moom comme am état amel na ko, ñu bëgg a téye loolu mu yore ko su néew te ay employé am bu dee moom la toog na presque 6 mois mënu leen fay. Kon 6 milliards yooyu mën na bu ci jotee mën na ko lijjantil yenn affaires yi. Léegi nag gis nga homme d'affaires yi ñu ci bari dañuy nangoo sax jël lettre de créance. Maanaam bu leen état amee lee fayu leen, ñoom danañ mën a jël lettre de créance. Mooy état wane ne la maa la ameel, defal naa la lettre. Lettre boobu la ñuy dem jaay ko banque yi.
D'accord.
Par exemple lettre bi bu dee 14 milliards la, da ngay dem jaay ko banque yi, banque bi jox la avance 7 milliards. Léegi avance boobu da ciy dagg prêt yi nga fi jëloon, bor yi nga ko ameel. Léegi li jees mu jox la ko yeneen 7 milliards yi ngay dóor dàqeek banque bi. Banque bi moom état dina ko fay far force doole mbaam moom. Léegi homme d'affaires yëpp noonu lañ sécuriser seen alal. Ñii nag bi ñu ñëwee dañoo gis ne bor yi état bi jëloon yenn yu bari, ñii defal na leen lettre de créance, ñii garantie, am nañ garantie bu dëgër. Ñuy wër nag ci weccet yu ndaw yi, parce que gis nga bi ñu ñëwee di def ay xaaral ma kii ci Cheikh Diba pare doog a ñëw ci seen audit affaire scientifique yeeg yooyu niñ ko organiser pour nga xam ne ñii ñu dëng ngi nii. Gis nga Cheikh Diba lu ko waaye mën a waxal xam ne ku jub la. Transparence moom moo ci teg tànk. Bu ngeen fàttali ko Moustapha Ba bi ñu koy tagg assemblée bi mu geesoo dana leen bu ma kenn wax dara, lépp lu fi baax wala lu fi jub Cheikh Diba mii la. Jamono boobu moo doon directeur waaw programmation budgétaire moom la woon. Mu ne leen lépp moom la. Kooku moo ñëw ñu def ko ministre des finances, ay nit bëgg koo defal cabale. Mais man président Diomaye laay pointé du doigt, na xool fan la jaar ak Cheikh Diba. Cheikh Diba bu jubee Diomaye xam na, bu jubadee Diomaye xam na. Nit nag day am kóllëre mig mag yi, parce que Sonko mënul dàq Cheikh Diba. Fii xor ñoñal Cheikh Diba lañ man jéem a yàq deram pour obliger ko mu démissionner. Parce que Cheikh Diba nag nee na moom nekk ministre des finances ak dem ca toolam yee di bay la yamale dong. Ndax moom da doon liggéey démb tey soog a ñëw, te ñépp ci jub lañ ko xamee nag. Du ñii ñooy ñëw di ko tilimal, monter ay journalistes ñu koy lalali ndëgg sërëx ak di jéem a yàq deram, loolu jàll. Parce que nag nit ñi sax seen problème daf leen doon def Cheikh Diba nan la mën a def ba mën a liggéeyal ñii. Xam nga ne Ablaye Fall tëbal nañ ko trésor. Mais dañ na journaliste remonté di gas lan moo waral tëbaluk Ablaye Fall. Gis nga am na transaction yi ngay dégg ñaan rapport scientifique ak xaalis bi trésor la jóge. Mais xaalis nan la mën a jógee trésor, Fatima, nekk blanchiment de capitaux? Nan la mën a nekkee? Trésor xam nga ne lu ñuy vider nit day loo liggéeyal état bi, ñu ordonné ko gaa mu vérifier ko, ñu doog laa fay. Te xam nga ne yow lettre bi du egsi, maanaam affaire bi du egsi trésor rek ñu fay la tey.
Dina am ay coup de fil yu ñu passé, yónnee ay commission, yónnee xool ba mu leer ne lii nga liggéeyal état amul benn rëq-rëq, ñu daal di lay fay. Léegi xaalis boobu nan la mën a nekk blanchiment de capitaux? Moo tax nga xam ne ñii li ñuy def dara jubu ci, lu dëng la. Ñi ànd ak ñoom te jub nag laa yërëm, parce que Al Amin loo xam nga déggoo ko coow. Ke ca des am na beneen ku fa nekkoon tamit doon yëngu ci wàllum finance, dinaa dama fàtte turam, déggoo leen ci wàllum coow, ndax Al Amin Lo ba Sonko di taxaw naan chiffre dañ ko falsifié, du moom moo ko doon dëggal. Te ne woon ci biir chiffre ya. Cheikh Diba dañ ko doon xaar ba mu ñëwee wax ci, waxu ci. Direct ki nekk ci affaire de communication bi mu ci defee communiqué, Cheikh Diba bi ñëwee da ko dàq. Kooku bi mu ñëwee di jéem a layal ak jéem a jubbanti waxi Ousmane Sonko, di ko jéem a dëggal. Kooku Cheikh Diba moo ko jëloon. Bi Cheikh Diba bi ñëwee da ko ne ko ca fulka, parce que Cheikh newul ci yooyu. Xam nga ñi ngi doon wax naan ministre des finances am na communiqué bu fa génn. Génn fa de. Ki yor wàllu communication Cheikh bi moo ko génne woon. Cheikh tëbal ko ci bitti, bi mu ñëwee da ko dàq. Parce que Cheikh xam na ni Ousmane Sonko mi li muy wax taxawul. Kon du nangu nit ku bokk ci moom di jéem a dëggal loolu, di weng-wengal comme ni ANSD nii def, di jéem a génn ay point d'interrogation, virgule. Moo tax ñii seeni mbir jara teey. Kabal yi ñu teg nag du jàll. Gis nga réew mi dañ ko bokk ak seeni nawle. Ay homme d'affaires ne fi lebal état bi di Sénégal seen xaalis, liggéeyal leen, am ay marché, gagné ko dignement, ñu war leen a fay seen xaalis. Mais boo ñëwee nag di tàmm Fatima sama xarit la, moom ngay njëkk a fay, Amina sama ennemi la, doo ko fay, Omar sama xarit la, compal ko tuuti, yooyu doxul. Affaire yi ay règle la, dafa am ordre. Léegi nag boo amee ñu jub, ñu mel ne ay Ablaye Fall, ay Cheikh Diba, dañ lay déranger. Wala boog commission lañ bëgg ci mbir mi, buñ la fayee nga fay ma. Ba jaabante bi nga gis ay digg ak ay lii, Tahirou Sarr lan lañ koy waxal, ay lan 3 milliards yoo xam ne ay virement lay jógee trésor. Mais xaalisu trésor kay, boo bëggee xam lew naag lewul, doo wëri ko ko vidé. Foo ko gën a gaaw. Ki ko vidé, directeur trésor a ngi nii, ñi ko ñi liggéey trésor a ngi, mais doo leen laaj yéen virement yi ngeen defal Fatima nan la demee. Sa xaalis la, yow ki nga ko dénk nga ko war a laaj, doo ko laaj ki nga ko jox.
Yàlla may ma fi ñu fi.
Non vraiment, moo tax ma ne la gis nga nguur gi ci tappale lañ bëgg a dox, ci jubadi, ci ay cabale politique, ci ay teg xel, ci ay wutum commission rek. ci lañ bëgg a
Cabale politique may dégg, ça veut dire que dañu bëgg a dàq kii.
Si dañ ko bëgg da, mais dañ mënuñu ko dàq parce que Jomaay rek ko mën a dàq, te xam nañ digganteem ak Jomaay.
Dafa tax.
Trop. Ñoom Jomaay ñii seen gis nga Abdoulaye Daouda Diallo, Cheikh Diba, ay Ousmane Yara yi ñuy wax, Alaaji Macky Sall, Sonko ak Jomaay, xam nañ protocole de nu mu tudd sax Cap Manuel, xam nañ seen yii, nañ bàyyi seen tiitaru gii, seen wëndeelu bii ak wër ndomba gi. Ñoom xam nañ bu baax a baax a baax a baax.
D'accord.
Tay taylu nag moo fi nekk. Il est Seex liñ bëgg mënu ko def, nanguwu ko def, ñu ne nañ ko tegali pexe.
D'accord.
Comme moom am na lu muy bañ, mën na démissionner, nangu nañ xaalis ba ca moom, Sonko koy ordonné léegi, waxul dara.
D'accord.
Xam nga seex nag yaru na, mais nante la. Su démissionné day am lu ñu bëgg. Est-ce que xam nga ne Boubacar Camara ngi yeeru?
Boubacar Camara fu muy
Ma nga ca àngal bay yeeru.
Non.
Finance.
Non, kooku finance fan? Non, kooku c'est vieux.
Fatima bindal.
Kooku c'est un vieux.
Dama ne Boubacar Camara.
C'est un vieux politique ah.
Vieux lan? Soo ko daa vieux.
Boubacar Camara.
Yacine Fall ñaata at la am?
Nekkoon na fi directeur douane.
Ah waaw, il est vieux quand même ah.
Yacine Fall mook Boubacar Camara ko mag.
Ah mais Boubacar Camara moom ak Yacine.
Sa digganteeg Yàlla, kii di meeru démb ya nga naan Boubacar, Maymuna Jéey ak Boubacar Camara ko mag.
Ah, Maimouna Dièye man.
Maymuna Jéey sax xale la, mais Yacine Fall moom meeri démb ya la. Aïda Mbodj nag.
Ñoo ñoo Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj moom meeri démb ya la moom. Mën naa jur Boubacar Camara.
Boubacar Camara.
Déedéet, Aïda Mbodj mën naa jur Boubacar Camara, ca mairie démb ya la. Nga naan ma Boubacar Camara paawu démb. Dama ne Boubacar Camara ngi ci tuuti du yoot. Al Amin Lo mii, Al Amin Lo mii ma nga ci tuuti du yoot. Te ñooñu ñëpp bu leen Sonko defee finance, lu mu bëgg comme lettre à la poste.
D'accord, très bien, merci
Bul démissionné de Cheikh Lankal.
Aminata Dem, Tyler Durden, kontaan nañu si yow bu baax a baax. Cheikh Oumar Baax, nuyu nañu la. Abdoulaye Diouf, yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ma pëtëxlu ah Aminata, di nga ma ko baal. Elimane Gueye, yow itam ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu. Thierno Sow, merci beaucoup. Ibou Télécom, Mafia Abdou bu Ngeer bu Abdou Nguer, ñu ngi lay ziar. Lay Diallo, Golf Sud.